Bi nga xam ne démb gisoon nañ ko, moom nag teel naa génn di alerter ne mbir mi non à la manipulation.
Ginnaaw bi mu jàppee ne manipulation yi jàllut ba pare.
Waaw.
Xam nga Madiambal.
Am na sax ay sites yu cité ne dañoo ne ci ay manipulation yooyu.
Non, xam nga Madiambal, wax dëgg Yàlla, mi ngi daan manipuler te yéen ngeen ko ciy dimbale. Commençant par yow. Moo xam da nga ko ciy dimbale ci loo tey wala loo tey, loolu nit mën na koo def, mooy dem ba fexe ba, parce que li ñu war a xool duñ ko xool. Bamba, ñun fii dañ fee toj këru Maïmouna Bousso près de 500 millions ci koo xam ne frère benn ministre bu nekkoon ci Macky Sall la. Toj ko fii la ñu nit ñi, fii la ko nit ñi fekk. Madiambal, fan yële daa mel ni Yàlla daa dogal. Xam nga man Yàlla dafa mel ni nag yenn saa yi yenn mbir yi day mel ni dama koy xeej. Bi ma fi tegee vidéo boobu, xam nga lu tax ma koy teg keroog? Dama doon fàttali ci liñ jóge, maanaam Sénégal bu justice bi jaaree yoon, way néew ji doole ji lay gën a profité. Fii la nit naan danaa la dóor te sama loxo du la laal, da nga xam ne nangam nangam menacé la ci justice, te bu demee la mu wax mooy am. Fii Cuun mi ngi nii, benn soxna boo xam ne dañ koo sonal, sonal ko, mu moom këram, ñu triandé ko, mu ci njaaba njale di ci jaar ba mbir ma metti, ñu mujj ko wax Cuun mi, Cuun di ko ci dimbale, ndaw si découragé, ñàkk courage. Booba la jub jubal jubanti gi di doog a fal. Muy Cuun waxee moom, ndeysaan, mu présenté ma ndaw si, ma ne ko bu fekkee ne yaa moom jub jubal jubanti, da nga jot sa yëf. Ñu dem, Cuun déposé ko gendarmerie. Fekk boobu sax Cuun ak ma doon wax pour gendarmerie, xaw ma ban kii ñu ciy waxtaan quoi. Ma ne ko foo ko dugal, bu yeggee ci day yegg ci procureur, te procureur dara foo jaare muy jaar ci procureur bi war naa, parce que ci nguuru tappale rek nga naan naa dem fii wala naa dem faa, nga jaar ci buntu bu mag beeg buntu bu ndaw bi, du tee da ngay am justice. Soxna si bi ñuy njëkk a dem, mu génn bureau Ibrahima Ndoye, fekk soxna si avant dara ñu nee na bu ma saana dem ci procureur ba fi nekkoon jamonoy colona yi, day mel ni waa ji mu tooñ kookoo koy gën a nekk en l'aise, day mel ni kookoo ko fa yóbbu, maanaam ca na waa ji di saafonteeg procureur boobu wala ci sa kanam quoi. Maanaam gis nga injustice buñ ci yeggee, maa tey la gaa yi mujj di doxe, parce que procureur boobu la muy wan day gën a wan waa ji ne nangam, parce que lan, waa ji am na xaalis du la fay wala nangam nangam. Biñ génnee bureau Ibrahima Ndoye, ñu wax ndaw si ne ko yaakaar naa 100 millions la woon de la woon Cuun wala. Ah, nga xam ne ñaata lañ ko desoon, 60 millions xaw ma, ñu ne ko da koy avance xaw ma lan, procureur di ko laaj. Man sax nee naa ko bañal, jëlal lu gën a bari nangam. Mais bi ndaw si génnee, li ma ko jëkk a posé question, dama ne ko ban taxawaay nga am tey bi nga génnee? Mu ne ah, maa ngi doog a gëm ne sénégalais laa. Man keroog sant naa Cuun mu dugal ci mbir mi, mais sant naa it justice sénégalais, waaye sant naa it président de la République Bassirou Diomaye Faye. Sama cant googu it na président fexe ba di continuer di mériter confiance boobu. Sama yaakaar nag mi ngi tàmbali di tas, bu ma ko nëbb. Waaye li tax may wax lii, danaa tegaat vidéo bi, ngeen baal ma, parce que sénégalais yi laa bëgg ñu xam ci lan lañ jóge ak jubal jub jubal jubbanti lan la mën a indi. Keroog suñu soxna soosu bi mu génnee, nee na mi ngi doog a sentir ne mi ngi nekk sénégalais, te sentirul woon ne nekk na sénégalais, parce que mi ngi à l'étranger, ñëw ñu di leen door, surtout les moodu moodu. Madiambal lii la waxoon.
Ko gàddu man mi nga xam ne maa tabax ci terrain bi nga xam ne du sama bos. Ki ko seqal noonu daal ni moom loolu arrangé wu ko, dafa soxla xaalis. 2016, 2017, ma proposé ko 50 millions parce que foncier bi dafa évoluer. Mu ne ma loolu arrangé wu ko, dafa jël ay avocat, da ci def ay dépenses. Ñu proposé ko 90 millions, mu ne loolu arrangé wu ko. Sama doom bi nga xam ne parce que dafa bi coow li amee, daf ni waaw, na ngeen gaaw nag ndaxte léegi nguuru Macky Sall jeex.
Ah, moo
Ma ne ah bon, bu dee loolu la, kon nag moom dëgg dëgg yow di nga xam foo koy digaaleel. Ma defal procuration sama doom ni ko kii dootuma wax ak moom, yow toppatoo ko. Sama doom daal di ma père, kii yow lay wut, nañu régler problème mu jeex. Proposé ko kat moom moo ko proposé 90 millions ak benn terrain de 6000 mètres carrés bu nekk Daga Xol, bu nekk ci turam, pour rien que pour régler problème. Mu ne ko bëggul loolu. Moom xam nga lu muy laaj? 180 millions. Ma ne ko joxuma la dërëm.
Ci suufu si jàmbur.
Mu Dem tribunal. Tribunal ni effectivement Madiambal terrain bi mu nekk moomu ko. Effectivement moomu ko. Sama terrain mi ngi nekk à côté, moomu ma ko. Kon loolu ala kulli aal mooy am dëgg. Ci la décision expulsion bi amee. Ma ne ko ginnaaw bi li ma la proposé nangu woo ko. Bis bu ñu demee yoon ba yoon jox la décision définitive, bâtiment bi ma fi def jarul 104 millions, dinaa ko dynamiter, daaneel ko, jox la terrain nu. Donc man loolu mooy sama posture. Fi mu toll nii def na décision expulsion premier instant, ma def appel. Xam nga lu ma jublu ci appel bi? Guddal jël rek ak amer ne ko, parce que xam naa ne du ma gagné. Heure bu ñu demee ba nga xam ne tribunal jeex na ba
Journaliste bi di reetaan quoi.
damay dem ba cour suprême.
Ah,
Kooku moom na sa xel dal.
journaliste amul droit ree.
Damay
Non, lu mu mettee nii buñ ko tegee nit da ngaa war a taxaw ne ko mais Madiambal arrête, xanaa yaa moom. Mu naan pour lan emmerder ko, xam naa ne xëy na moom ma sama terrain. Li ma naqari ci plateau bi, kenn képp moo fa soge keroog, kenn képp ngay gis ci kanamam mu wóor ko ne moom bu toogoon di laajte dana wax Madiambal nangam, mais dafa jëppi na Madiambal ba mënta sax wax daanaka, muy Faty Abdou.
cour suprême bu dee 2 weer la wala 10 at la dinaa ko xaar.
Yambar ba naan très bien,
Bis bu ma Yàlla moomee samay ndono continuer ko. Te loolu laa leen wax. Nee naa leen daal topp leen ko ba fu mu sës.
leer na.
Bis bu nag tribunal ne dossier bi jeex na, amatul luñ ciy def, ngeen jël dina.
Dafa am lu ñuy wax R80 R90 11, mooy terrain bi mu tabax moom 90 10. Terrain bi gën a jekk bosam moo ko tey, loolu mooy wax ci moo ko tey ba teyaatoo ko, mais du doon jaay doole comme nekkoon nañ ci nguuru Kuluna. Dégg nga li mu wax, nee na waa ji ne ko bi ko waa ji di kii muy xor ña ñal waa ji quoi, ba affaire bi traîné. Bi ñu demee ba Macky Sall di waaj a jeexal, ñu xam ne loolu moom ci lañ ko proposé naan ko 90 millions ak kër gu nekk ak terrain bu yaatu bu nekk dàgg xol ba, waa ji bañ. Biñ koy wax ci leneen waa ji wax ne bay boo ngeen kii ndax léegi nguuru Macky Sall jeex, mooy dañoo nekkoon ci nguuru jubadi. Moom mu ne leen ah da ngeen di wax loolu nangam. Kon moom dafa mel ni daa xam ne wala dafa njortu ne même après ki remplacé Macky Sall man dana mujj mel ni Macky Sall ci waxinam buñ ko dégloo. Maimouna Bousso mii sa wet sa ginnaaw wax naa la sànq li mu dal li ko dal. Waaye bu ñu ñëwee ci lii, waa nit nan ngay tabaxee ci terrain jàmbur? Xanaa nit ki moomut. Waaw, nit boo tabaxee ci terrain ñëw ne ko waaw comme tabax sa terrain la, maa ko tey maa tabax sa terrain, léegi danga ma koy jaay. Bu ko neexee mu ne la ayaayata yaayut. Am na beneen soxna bu ñuy wax Aïda Seck, moom it nii la ko Madiambal defati. Terrain boobu sax Lansana Gagny Sakho mi ngi ci, ñëw na fi ndeysaan kooru daaw rek ñëw na. Ndaw soo xam ne li mu daj te ndeysaan yi bu la Yàlla nattu woon ba nga xaw a mel ni lu mas a jàppale Sonko wala nga jàkkaarloog moom, maanaam jamono yooyu koo xulool yaa ko tooñ, soo tooñee yaa tooñ, boo tooñut yaa tooñ. Comme ni ngay commencé di gis nii rek Bougar Diouf di wax li ko neex, les mêmes faits comme dafa chargé Sonko ci les mêmes faits Pape Sané ñëw ñu jàpp Pape Sané. Pape Sané sax ñu mën koo bàyyi, maanaam def ko sax tëj ko sursis sax danga naan kaaw Bougar a tax, ndax bàyyi Bougar ba pare te teewoo Pape Sané leneen la. Yooyu nag injustice boobu la askan wi taxaw war a taxaw fal nit ba pare bàyyi ko muy def lu ko neex wala ñuy def lu leen neex ak ku mën a doon muy justice wala nangam, na nit ñi taxaw nekk ay sentinelle di bàyyi, sinon lépp ci suñu kaw lay demaat, lay këppwaat. Nit day ñëw fii yàqal la parce que dafa jàpp ne nangam ak nangam. Xam nga gis nga yenn saa yi sax nga naan justice président na ci génn wala nangam nangam, même bu ci génnoon sax fi ñu toll ni te gars yi fa nekk jubuñu, lan mooy am? Maanaam justice boo xam ne day am ñeneen ñu am doole, mën naa am sax benn narcotrafiquant ñëw kidnappé benn doomu magistrat wala ñëw ger ko xaalis wala nangam nangam. Mais buñ fexee ba justice am lépp am. Xam nga ki ma gën a yab muy Cheikh Yérim, te man principe laa gëm. Est-ce que xam nga bi ko gars yi biñ ko giiñee viol boobu d'accord ma ci. Xam nga lu tax d'accord ma ci? Parce que rek ndaw si doomu magistrat la rek mu demee ni mu demee, pourtant ku majeur la, ku vacciné nangam. Pour mu wax la rek ni injustice di mel. Man dama jàpp ne même Cheikh Yérim def na lu bon buñ ko xooloon ci l'islam wala ci nangam wala ci suñuy aada wala nangam rek, mais am na injustice bu mu si biir bu mu dund parce que nañ ko àttee li mu doon. Yooyu yëpp ay manquement la yoo xam ne Noonu nga ko mën a waxee ci Cheikh Yérim, mën nga koo waxee noonu ci Ferdinand Coly. Ci injustice nag laay wax, moo tax may évoquer yi may wax, te lii injustice la taxoon mu am, te damay bañ mu continuer am. Kaaw Ferdinand Coly, voilà koo xam ne yow da ngaa doon ab international, mënoon a yóbbu sa xaalis feneen ak feneen, investir ko ci ay boîte de nuit yu nekk feneen, wala nga jënd ci jet privé di ko louer, wala leneen ak leneen ak leneen. Nga ne naa ñëw investir ci wàllu ay jën, soppali jën géej yi, wala nangam nangam, wala defar ay jën di yóbbu. Nit ñëw ngeen ànd ci, mais kooku dóor la, kooku triande la. Yow nga dem ak moom àtte, gañe ko fépp. Côté emmerdement bi ngay wax ni, ñu mujj ne waaw gañe nga ko dem naam, waaye bi ko police di jël si wala biñ koy déglu, respecté wuñ àq ak yelleefam. Maanaam léegi gi Ferdinand Coly moo respecté wul àq ak yelleefu kii, nu mu tuddati, Saliou Samb. Parce que bu respecté woon àq ak yelleefam, daf koy mere, def ko lu ko métti, mu ñëw jël fetal rey ko. Bu boobaa respecté wul àq ak yelleefam, wala mu kar ko duma ko, bu respecté wul àq ak yelleefam. Mais dafa dem ci yoon jure ko, mooy plainte. Yoon war a jël matuwaay yépp, xam ne dañoo war a respecter citoyen yi seet ay droit, moom defu ko. Ñu dem ba àtte ba jeex, kooku daal di dem li ñuy wax xaw ma rabat d'arrêt, xaw ma nu ñu koy waxeeti, ñu ne ko waaw, ba yoon di ñëw ci moom, respecté wuloon àq ak yelleefam, léegi kon mbir mi niil na. Ay waaye nday ndaw Sàmb, kon man Cuun su ma digaalee Cuun mii ñu séq ay milliards, ma xam ne maa ko sàcc, mu yóbbu ma ci yoon, man na maa woo suma benn xaritu gendarme tudd Njaay, exemple Njaay, maa ngi lay ziar coach Njaay, daal di dil ak moom ne ko waaw, mu may jël si de, waaye fexeel ba boo koy jël si, nee nañ ma yaa koy jël si, fexeel ba rek nga pàdd ma wala nga salfaañe sama àq ak sama yelleef, bu nekkee ay milliards laa la yoreel. Ma jox la exemple quoi. Suñ demee ba àtte ba kii, ñu jox joggi ci loolu, niilal ko, man ma jël ci 100 milliards yi ma yoreel siin Cuun, jël ci 2 milliards jox Njaay pour ma wax la. Xoolal, moo tax justice dafa war a juste, ñun ñépp ay gañe bu boobaa. Maanaam lii moo doon Macky Sall. Lii moo doon doxalinu Macky Sall. Te pourtant jamono yi mën nañu ne lii raam ci mag ñag bi la jëm, parce que même cas boobu am na koo xam ne promoteur la, doon tëggi làmb, doon yóbbu ay artistes Europe. Est-ce que xam nga mi ngi ci ñi Mali Mimi Touré dalal barki démb? Waa ji sant loo xam naa looyeen yi moom bàyyi boo ñu xoolaat seen bopp. Ab loo moom bu jubee jub na, ab looyeen bu jubee jub na, jàng Alxuraan nangam nangam, waaye am nañ jukko ndax dañoo am fit. Bu ñu xasee bay dëng, dañuy dëng rek, ñooy raw garabu yoo. Looyeen boobu dañ ko daa dem ne day yóbbu ay nit, ñii di ko 5 millions, ñii di ko 4, ñii di ko 3, ba mu mat 58 millions et quelque. Keroog ñi doon ñëw di présenté wu ci Mimi Touré pour coalition Diomaye président, waajooju ci la bokk. Lu tax waaji di ci bokk? Parce que daa jàpp ne foofu mooy dugg raw. Ndegam maa ngi dégg sax sama xarit Maître Ablaye Tine, ay tappale képp la fi wax, naan bu fekkoon ne Mimi Touré xanaa kon ba muy ñëw di dugg ci Waaw, da nga ci dugg.
Nañ ci ñëw sax. Waaw, dañ ci ñëw incha Allah.
Voilà, comme boobu buñ ci duggee mu wax la. Mais yu mel noonu nga xam ne maanaam coalition ñamu mbaam la nga ko mën a tudde, wala ànd làq sàcc wala.